Chaque jour di ngeen am actualité bi ak lépp li nga xamante ne xew na. Ni ñu koy ubbee comme d'habitude, point corona lay doon, waaye laata loolu tey Safia lañ ci àndal et sa team. Safi, nuyu naa la.
Fay naa la Umpaañ, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Ça va, alhamdulilah.
Naka ndogu bi?
Sant Yàlla, ça va, xam nga ñun moom mooy loolu, ça va, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax. Merci beaucoup à Alima Ndione, merci à tous ces téléspectateurs yi nga xam ne du ñu xaar di chaque jour 22h ñu jàpp télé bi gën ci télé yi muy Sen TV, daal di xaar plateau bi di grand plateau, ñu leen koy proposé ci mois de Ramadan bi à partir de 23, à partir de 22h. Gis-gis ñëw na, maa ngi ak Père May Ngoné Fall ak suñu team. Salaamaaleykum papa, nuyu naa la bu baax.
Jërëjëf Sofia Diatta, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di ñaan jàmm ci kër gi, di ko ñaanal Alima Ndione sama doom, di ñaanal ñi nekk ci plateau bi yëpp. Ñoom Tanta Ndiang ñu ngi fii, Mama Aïcha ñu nekk ak Yasser Arafat kii ak xale yi, les caméramans ñoom Ndoye ak ñëpp, maa ngi leen di gërëm bu baax. Sama jarbaat Mohamed Diop, maa ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mi yëpp, di wax barke Cheikh Mamadou Abi Mbacké ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakki Serigne Cheikh Mbacké le lion de Darou Rahman, di nuyu waa Darou Rahman yëpp ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim.
Aïcha papa, dañuy nuyu suñu ay invité rapidement. Ñu may leen ñoom tamit ñu nuyu. Volupté, bonsoir. Ça va madame Ba? Aïcha, jëlal sa micro, jëlal sa micro. Xam naa ndogom bi moo neex rek mu fàtte, moom mi ngi noonu rek, waaw Aïcha.
Maa ngi nuyu ñu ci plateau bi yëpp, kontaan tey ci retrouver leen, comme li may wax rek, sama chaîne préférée Sen TV, di profiter di nuyu ñoom père ñi ci plateau bi. Di nuyu sama ay goro tey, spécialement sama benn goro bu dëkk Saint-Louis, Abou Sarr, maam Abou, moom laay nuyu, ak sama belle-sœur, moom mi ngi fanay Ndey Saw, ñoom ñaar rek laay nuyu tey.
Aïcha, nuyu nañ leen bu baax. Tange Tandian.
Waaw Safia, di la nuyu, di nuyu tous les téléspectateurs de la Sen TV.
Ok.
Fépp fu ñu nekk ci àdduna bi, di profito aussi ci weer bu sell bi ñu dugg muy weeru koor gi, di ci profito di baalu ak képp koo xamante ni yaa ngi ci umma islamique bi, di déwénitu ñëpp, di baalu ñëpp, di ñaan Yàlla nangul ñu suñu koor, taf ñu suñu leeru barke si suñu wasila kooku di Serigne Saliou Mbacke, di feddali sama kóllëre si sëñ Cheikh Saliou Mbacke, di naan Yàlla na fi yàgg te wér.
Allahumma amin. Yasser.
Oui Safia.
Noo def? Papa ne na yaa Yasser Arafat.
Alhamdulilah. Mais est-ce que xam nga ne Yasser Arafat dafa bañ ba dem.
Wallaay.
Tu es averti.
Aïcha, bonsoir, tu vas bien?
Bonsoir, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Oui, ñi ngi santaat Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, ah, di am mbégte ñëwaat fi teew. Di ñaanal jàmm ak salaam ñi ñuy seetaan fii ci Sénégal ak bitim réew, n'est-ce pas? Di ñaan Yàlla rek ni ñu duggee commencé ko ci koor gi, jeexalee ko ci alhamdulilah rabbi alamin.
Jërëjëf Aïcha. Betty, bonsoir. Amoo micro, maa ngi ñëwaat ci yow léegi. Madame Diagne, ça va?
Ça va bien, alhamdulillah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Safia, ñu ngi lay fay nuyu, di nuyu waa plateau bi yëpp, di nuyu waa Sen TV, personnel bi yëpp, macha Allah, li ko dalee ci kaw ba ci suuf, di nuyu téléspectateur gis-gis, macha Allah, di nuyu àdduna daal. Pour tënk, ñu ngi nuyu ñëpp daal, di leen ñaanal jàmm ci weeru koor gi. Comme dugg nañ ci bismillah, ñu gën ci alhamdulilahi rabbil alamin, di ziar ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Dina xumb, dina dagan.
Dafa mel ni dina xumb ba pare dina dagan.
Incha Allah.
Aïcha, moom bàyyi la ak sama yaay.
Voilà, maman Aïcha. Di la dalal ci plateau, grand grand plateau spécial gis-gis Sénégal yëpp.
Jërëjëf Alima, maa ngi lay fay. Bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi, di sant sangu-sangu yi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ziar waa kër Serigne Touba gépp ak waa kër maam Cheikh Rafal. Di ziar sama wasila Cheikh Roqay Fall borom digal Fall. Di kontaan nag ci plateau bi ma toog. Wax fa dëgg Yàlla, ku nekk xam na ne Sen TV mooy sama télévision.
Dëgg la.
Wax fa dëgg Yàlla. Fi laa njëkk a tëlle. Te chaque jour ñu woo ma, ma ñëw def émission.
Dëgg la.
Di nuyu nag borom kër gi muy Bougane Gueye Dany mu baax mi. Mu sëñ Mbàkke soxna loo. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi fi toog ñëpp, ma bokk ak yéen plateau bi. Di nuyu sama fan si taxaw tey di ma seetaan. Ku mel ni Rama Camara, Anta Dia, Kodou Babou. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu maître Djibi Waar. Ndax dafa def action bu rafet bërki.
Taxaw defar lu rafet, ndax expert administrateur judiciaire la, dëkk ci koñ bi, taxaw gis ñu di leen néewal doole, mu taxaw, muy sama xarit, di sama càmmiñ, di sama lépp. Démb la du tey.
Mooy sa avocat.
Mooy sama lépp, Jibi Waar, maak moom petit ba grand.
Moom dafay soxla avocat parce que maag moom a yam day tooñ.
Moom a jaaxal.
Mënut a ñàkk.
Di sant nag waa Mauritanie yi nga xam ne dañ may seetaan, ku mel ni Jayna ba hôtesse de l'air, Jayna ba si Citra ak magam Suado Ndiaye, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
D'accord.
Di leen ziar.
Aïcha.
Mi ngoog, ñi la namoon ñëpp xam naa ne.
Nangu ko, ñu ngi lay nuyu Alima, di nuyu Safia. Safia nag moom sama defet lay xaar. Di nuyu bu baax a baax sama nijaay Père Boy Ngone ak ñi nekk ci plateau bi yëpp, macha Allah.
D'accord.
Voilà, mi ngoog, ma bàyyi.
Biti, noo def?
Maa ngi nii, Safia.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Ana waa wane ma?
Di la ziar bu wér wér wér.
Yéen a ngi koy wane ba léegi?
Ah.
Yéen a ngi wane ba léegi?
Ah, comme ni ñu koy defee rek, comme d'habitude.
Jeex na, Yàlla baax na.
Xam nga li ñu koy waxee saa su ne, adresse du jour dafa baax ci ay yëf. Di leen wan xeetu yu baax baax yi da ciy baax, ba tax na rek tey dama fay ñëwal waa wane ma. Di nuyu bu baax a baax sama mag, sama xarit mama Alima, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax. Père Mangone, suñu papa, maa ngi ziar bu wér a wér, di ziar bu baax a baax suñu invité yëpp vraiment, di nuyu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, di leen dalal rek ci seen grand plateau, comme ni leen ko sama mag waxee Alima. Ñëw naa indi leen bonne adresse du jour tey.
Aïcha Alima.
Adresse yu baax yi nag, béti moom moo ñu koy indi suñu àgg. Mouhamed Diop la ñuy ubbee comme tous les jours ak point corona, mbas bi nga xamee ni moom moo wàcc ci àdduna bi yëpp. Mouhamed, point corona.
Voilà, kon ni ko waxee Alima, dañ leen di andil laataa ñu dugg ci waxtaan bi ak waa Gis-Gis, le point du jour ak le ministère de la Santé et de l'Action sociale. Tey nag docteur Aloyse gëjoon nañ ko gis, moom moo ñëw très rapidement. Tey dama koy fast track, ñu dem seetaan ko, mu defal ñu le point, su ko defee ñu ñëw commenter ko, c'est tout de suite.
Tey ci bésu dibéer 3 mai 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 810 test yi ñu def, 67 ñoo ci positif, maanaam 62 cas contact, mooy cas yi nga xam ne dañu jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro bi. Ñu am juróomi cas communautaire, benn bi ci Yoff, benn bi ci Diamniadio, benn bi ci Thiès, ñaar yi ci Touba. Ñeent ci malade yi nga xam ne dañ leen hospitalisé woon wër nañu bésu tey. Am nañu ñeenti cas yoo xam ne ñu ngi ci suñu service réanimation yi, hôpital Fann ak hôpital principal. Yeneen malade yi des ñu ngi tane.
Alors mi ngi noonu, mu nekkoon sunu point du jour ak docteur Aloyse Waly Diouf. Dikkaat na ci en chiffre li nga xam te moo di résultat yi génn tey. Du ñu ko commenté. Xam ngeen ne saa ñu defee point bi également dañuy wax ne Touba am na ay cas. Moo tax tey dañuy delluwaat foofee ak sunu ndaw Abdoulaye Diagne, mu defal ñu le point. Abdoulaye Diagne, ginnaaw ba ñu la nuyoo, situation bi foofee actuellement à Touba par rapport ak mbas mi di Covid 19.
Nekk na lu jaaxal lool askan bi fi yeewoo, muy autorité médicale, autorité religieuse wala autorité administrative. Ñoom ñëpp lëkkale nañ seen doole, waaye mel na ne mbas mi ba tey mi ngi fi di daananteeg ñoom, te mel ne sax tëna lool, ndax li nga xam ne mooy ay cas communautaire moom, saa suñu xëyee lu mu gàtt gàtt dinañ ci nemmeeku benn. Kon te cas communautaire, dégg ngeen liñ ci wax, moo gën a garaaw li nga xam ne mooy cas contact, wala même moo gën a garaaw li nga xam ne mooy ku am feebar bi. Donc kon mu nekk ay situation yu doy waar, ba tax na kenn ku ne kenn xamul fu muy jaar wala kenn xamul fu muy songe li nga xam ne moom mooy feebar bi. Waaye lu ci mënti am, feebar baa ngi wéy di jël ay proportion yu doy waar, yu inquiétante ci département bi, rawatina ci biir Touba, ba tax na mel ne doo mën a wàllaate jàngoro ji wala kenn du la mën a wàll jàngoro joojule. Donc kon mu nekk ay stratégie yu bari yoo xam ne ñu ngi koy teg, waaye ba tey mel na ne Feebar bi mi ngi résister ci département wu Mbacké, ba tax na laaj bi samp mooy ndax duñu soppi feem ngir mën a daan feebar boobule, soppi doxalin ngir mën a daan feebar boobule, ndax yiñ fi tegagum yëpp gis nañ ne terewul feebar baa ngi jël ay lawtan yu am solo ci département bi. Donc daal loolu ci ab tënk moom moo nekk li nga xam ne moo fës ci département wu Mbacké, ñu koy dund ci wàllu feebar bi di coronavirus Covid 19.
Jërëjëf, jërëjëf Abdoulaye Diagne. Alors Alima, ba mbas mi duggee ci réew mi ba léegi, wax nañu ne total confirmé yëpp yu ñu am ñu ngi toll ci 1182, muy 1182. Ñu nekk sous traitement yegg si nañu ci baaru 800 yi. Total guéri yi également 372 la. District yi touché 33 la. Total décès yi 9 la, ñu ñaan mu yem fa. Évacué yi ñu ngi ko kon tënk ci benn. Alors cas contact yi boo koy xayma ñu ngi toll tey ci 975 yi. Léegi ñu yegg si ci baaru 1000 bi. Cas communautaire yi ñu ngi ci 121 cas communautaire ba mbas mi duggee ba léegi. Cas importé yi ñu ngi ci 86. Donc lii lañ leen andiloon ci point du jour bi. Xanaa rek point sensibilisation, gën a raxaswaat loxo yi, takk masque yi, respecter gestes barrières yi ak distanciation sociale yi.
Li bees démb ci xibaar bi, ci xibaar yi, gannaaw bi feebar bi xëy di gën a law tey gën a yaatu, ñu wax ni état d'urgence bi dañ koy yóbbu ba le 2 juin.
Waaw, loolu moo ci, c'est vrai que ne mooy information bu maanaam bu ci yees, parce que gis nañu ne mesures yi ñu teg yëpp, Abdoulaye Diagne wax na ko léegi, terewul affaire baa ngi gën a yokk. Donc situation oblige, on est obligé que ñu yokk ko ba 2 juin boobu nga wax.
D'accord.
Voilà.
Fi ba 2 juin incha Allah, kon ci couvre-feu la ñuy nekk.
Korité.
Ah.
Korité couvre-feu.
Ci biir korité tamit dañuy korité couvre-feu.
Ah, mu ngi noonu de.
Yàlla baax na, xanaa rek ah.
Korité couvre-feu.
Ñu waxaat rek askan wi nañu gën a takku, sàmmonteeg geste barrière yi nga xamante ni moom la ñuy digal, ngir nag ñu gën a teel a tàqaliko ak feebar bi. Ñun ñëpp ñu delluwaat suñu ay yitte.
Jeex na.
Merci beaucoup Mouhamed Diop ci point corona moom lañ ci àndaloon. Selfie célébrité, comme ni ñu koy defee tous les jours, dañu ci àndandoo tey ak un grand artiste koo xamee ni kenn dootu ko présenté Sénégal, nam nañu ko certes, mais ñëpp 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 ko nangul mën li muy def, macha Allah. Alioune Mbaye Nder, l'enfant de Tivaouane, moom la ñuy àndandoo tey ci selfie célébrité, bu joxe message am ci weeru koor gi.
Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum la diaspora, asalaamaaleykum Sénégal. Waaw, man Alioune Mbaye Nder may ñëw di participer ci émission bi ak sama jëm ji xeebu ji, di nuyu waa des médias yëpp, rawatina waa Sen TV, ci émission bi bu mag bii nga xamante ni moom la ñuy wax Grand Plateau. Ci weeru sel bi ñu di ko wax weeru koor bi, moo ci profité di balu ñëpp àq, di wax na ma ñëpp bal àq. Yàlla mi nga xamante ni bii moo fi indi mbas mi ci àdduna bi, Yàlla nañ ko Yàlla tegg ba mu set, parce que mbas mi mbindaam ful la comme ñun doomu aadama yi. Yàlla ko bind, te Yàlla mooy borom kun fayakun, te lu mu bëgg mu taxaw mu taxaw. Comme ñu ngi koy ñaan ci kattanam ak jëme ko tedd ki, di ko jaarale ci sang, di ko jaarale ci taalibeem boobu nga xamante ni muy Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, Yàlla dindul ñu mbas mi ba mu set wecc ci àdduna bi, rawatina ci Sénégal, parce que kooku kat moom dafa ma tax man ma xam kan mooy Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku wet li may wax, da ngay dem nga yër Mimiya wala nga yër Xilaatu Saab. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leeram te Yàlla taasu ci barkeem. Da ngeen a baax rek di wax yu baaxam, mais ñun ñëpp mënuñu ko fay, kenn mënu ko mën a fayal, mooy suñu borom. Ah, maa fi samawati maa fi ard. Maa ngi ñaan mu fayal ñu ko moom Seydi Hadji Malick. Yàlla na Yàlla yokk leeram. Kontaan naa trop ci plateau bi, yéen ñi fa nekk yëpp maa ngi leen di nuyu vraiment, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen balu àq, di ñaan ngeen bal ma àq, te Sénégal gépp ñaanal ma. Maa ngi ñaanal ñëpp, réewu Sénégal Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Merci beaucoup Alioune Mbaye Nder la ñu.